Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Man soxna Yacine Bamba Al Muntaxa, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaye nuyoo bi nag ak ziar bi dama siy jiital Serigne Touba Cheikh Muntaxa Mbàkke moom sëñ Mouhamadul Bachir. Maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbàkke Bàlla, te di ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi. Naka noonu itam lay ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjar yoon wi. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yépp, fépp waaye mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar ci Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. Ni ma leen ko waxee saa su nekk rek, Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus, ngeen ànd ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa ci seen émission bi nga xam ne mooy nitukaay soxna yi. Nitukaay soxna yi nag, ni ma leen ko waxee woon rek, ay émission yi am am solo lay doon ak ay nit ñu am am solo ñoo xam ne dañuy yëngu ci li nga xam ne moo di diine, maanaam diine ak jamono, religion ak société. Tey nag plateau bi spécial ngeen am, ndax li ko waral mooy tey jii dama dalal tey association bu am am solo boo xam ne ñu ngi tuddee seen bopp Yaa Saalix. Boo ne Yaa Saalix rek, xel dem ci Serigne Saliou Mbacke, borom jamono, borom xel kom njaaga, borom jàpp ndal, borom ndookaa, borom njurul, ki nga xam ne moo ne woon kurul Yàlla suñu borom ëppoo ma yërmande ci jaam ñi. Kon macha Allah, tey moom damaa kontaan, xol dafa sedd guy, ndax tey dama dalal ay jàmbaar yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ci Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. Xam naa balaa may gën a xuus ci waxtaan wi rek, xam naa damay bàyyi ki nga xamante ne nii moo di sëñ Abdou Hakim Ndour, mu daal di nuyoo nag, daal di présenté wu laata ñuy jàll ci suñu yeneen naataango yi nga xamante ne ñoom lañu sekkal jotaay bi. Sëñ Abdou Hakim, maa ngi lay ziar bu baax a baax, te di la jox sa wàccuwaay, te di la dalal fii ci Alhamdoulilah TV, te di la bàyyi nga nuyoo mbokki taalibe ak mbokki julli yi nga xamante ne ñoo lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin.
Macha Allah.
Naqiyun taqiyun salihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bilxaqi yusxinu. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak ci santam. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba naal yi mu naalal sëriñ bi suñu borom mottali ko te ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Di ko ñaanal kilifa diine yëpp, di ko ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Soxna Yaasin, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di rafetlu jotaay bi, di ñaan rek seen liggéey bi nga xam ne yéen nga koy liggéey ci Alhamdulilahi TV, suñu borom defal leen ci ndam lu rëy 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 rëy, ba lépp loo xam ne nit am na ko ci média rek, suñu borom defal leen ci ngeen am ci lu kawe seen jortu. Di rafet lu baax te teewaay bi nga xam ne teew nañ ko fi, ànd ko mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ fi àndal, di kuréel boo xam ne li leen yitteel te tax leen a jóg rek mooy mottali ay mébét yoo xam ne Serigne Saliou kenn ku ne xamoon na mébétam ci doomu aadama yi ak yéene jum ci amoon.
Macha Allah.
Kon loolu rek la kuréel bi jóg ngir fas yéene koo taxawu. Di ñaan ñëpp ñu ànd ko ñun, incha Allahu.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Abdou Hakim, ñu ngi lay fay nuyoo te di la wax ni nuyoo bi am na solo lool, macha Allah, mat na, matale na. Yal na Yàlla sàmm la ci barkeb Serigne Touba. Xanaa kon dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo di soxna Amina Saliou rek, moom mi nga xamante ne moom mooy présidente association bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo koy seetaan ci Alhamdoulilah TV. Soxna Amina Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi tudd ci Seydina Muhammad sangu sang di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, di ñaanal Sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall képp ak jullit yi yëpp, di ñaanal Sëñ Abdou Aziz Abou Madiana, suñu baay, suñu wasila, suñu lépp, mu yàgg fi te ànd ak wér ak Sëñ Moustapha Aziz Abou Madiana. Soxna Yaasin, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf soxna Amina Saliou, nuyoo bi am na solo, mat na, matale na. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool, nuyoo bi moom murite na. Xanaa kon dañuy jàll ci ki nga xam ne moo di Seydina Omar rek, moom mi nga xam ne moom mooy vice président bu association bi. Dañ koy dalal, daal di koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk taalibe yi ñuy seetaan. Seydina Omar, ñu ngi lay ziyaar di la nuyu.
Yal na Yàlla dolli ziar.
Amiin.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu soxna Yaasin.
Ñu ngi fay.
Di sant bu baax si dalal bi ñu dalal. Di nuyu sëñ Muntaxa Mbakke, xalifa général kullu murid. Di nuyu sëñ Seex Jëmb Fall, xalifa général Baye Fall yi. Di nuyu sëriñ Seex mu sëriñ Saalihu, sama wasila. Di sama buntu sëriñ Saalihu. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Seydina Omar, ñu ngi lay fay nuyoo bi, macha Allah, am na solo lool. Xanaa kon dañuy jàll ci ki nga xam ne moo di Soxna Jaaga Samb, moom it ba tey nekk ci association bi rek, daal di féetewoo restauration bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo nag, daal di koy dalal fii ci Alhamdulilah TV. Soxna Jaaga, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki taalibe yi lay seetaan ak mbokki jullit yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Soxna Yaasin, ñaa lay dellu nuyoo bi.
Ñu ngi lay fay.
Di sant suñu borom bu baax a baax, julli ci sangu-sang ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suñu Muntaxa Bachir, di nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall, di nuyu bopp taalibe yëpp, di la santaat bu baax a baax, di la dellu nuyoo ba ci kanam, incha Allah rabbi.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, kon ñu ngi ànd ak yéen ba tey rek ci Alhamdulilah TV, ni ma ko waxee sànq. Tey nag ma dalal kuréel bu am solo, nga xam ni def lu baax rek moo leen tax a jóg. Waaye nag bu ngeen gisee ni ñu toogee nii, nga xam ne ñii kat, macha Allah, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, te xam naa ne bu ñu xuusee ci waxtaan bi di ngeen ci xam dara, macha Allah. Ndax yaa saalix rek dafa dal xel, tuddee seen bopp jàmbaar yi Serigne Touba jooju nga xam ne moo ne woon kurul Yàlla suñu borom ëppoo ma yërmande ci jaam ñi, nga xam ne xol boo dugg fekk fa Serigne Saliou Mbacké. Ñu jël association bi tuddee ko yaa saalix. Kon dalay wóor ni ñoom ci yërmande la ñuy dox, ndax kooku jëmm la joo xam ne dafa fes dell ak yërmande, moom Serigne Saliou di borom jamono. Xanaa kon dañuy jox ki nga xam ne moo di Sëñ Abdou Akim Ndour rek, mu daal di ubbi li nga xam ne moo di jotaay bi. Sëñ Abdou Akim, dañoo bëggoon xam maanaam association bi nga xamante ne mooy yaa saalix, ci ban at ngeen ko taxawal?
Waaw, loolu xam naa ni taxu koo yàgg daal. Xam naa ni ci at wala at ak lu topp rek, xam naa lay war a tollool. Waaye daanaka daal li ci am solo rek mooy ñun kenn ku ne xam ne yoonu murid daal moom lim baaxoo mooy lépp loo bëgg itam, lu mu baax baax, mu tege ci ndigal. Moo tax bi nga Yàlla dogalee, Yàlla xiir nu ñu jóg am yéene tàbbi ci ñaan gi Serigne Touba ñaanal te mooy waa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Te ñaan boobu mooy li Serigne Saliou nekk woon ci kaw suuf, mooy taxaw tem ci liggéeyal jullit ñi te Yàlla rek tax. Kon loolu ñun bu ñu dee ay taalibe Serigne Touba di njabootu Serigne Saliou, ñëw tàbbi ci biir loolu, am yéene taxawu jullit ñi ak taalibe Serigne Touba yi, liggéeyalee ko Serigne Saliou. Waaye ñu xalaat ni loolu mënee su ko def te amoo ci ndigal, ndax laa taf'aloo sayan bi xayri isni wala isnu sartun fii xabuli sa Moo tax bi ñu xalaatee loolu nag, ñu fexe ba am ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla nag lépp luñ ci yéene rek, suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu.
Allahumma amin, allahumma amin. Macha Allah, dafa mel ni kon xam naa dañuy jox présidente bi rek, soxna Amina Saliou. Xam naa mel na nit moom it côté boobu xam naa dina ci gën a xuus bu baax a baax, ndax moom mooy présidente association bi, macha Allah. Kon nag soxna Amina Saliou, dañu bëggoon a xam association bi kañ la juddu ak lan mooy ay taxawaayam.
Waa soxna Yacine, dañuy ndokkeel suñu mbokk catholique yi ci seen fête bi ñuy def, muy 24 décembre. Di leen ñaanal Yàlla ak ñu àggale seen sago.
Macha Allah, ñu leen ndokkeel bu baax.
Association bi am na juste un an et demi la am. Sunu première sortie ñu ngi ko def gàmmu daaw. Gàmmu 2019 lañ ko njëkk a def. Après dem nañ hôpital Fann, ñu yóbbu fa ay, parce que gàmmu gi dañuy yóbbu reer chaque année, ndax lu si ëpp soo demee si hôpitaux yi jour gàmmu day mel ni du gàmmu, ndax duñ ko tal, ndax seen malade yi ñuy am moo tax. Donc ñun loolu dañ ciy bàyyi xel, ndax idée boobu dama ko dund ak sama waajur bu jigéen mu feebaroon, tombe gàmmu, mu mel ni du gàmmu. Loolu moo tax nag ñu boole ko ci programme bi, chaque gàmmu dañuy yóbbu reer hôpital.
Macha Allah.
Beneen bi si des mooy souvent association bi comme ay xale rek a fi nekk, ku ciy def anniversaire lu ci ëpp danga naan tu préfères nga def ay dons ci hôpitaux yi wala ci daara yi. Noonu lay demee, dañuy woo seen nit li ñu am, li ñu dajale yépp, dañ màjjal sax dañ koy def daanaka. Pour yóbbu ko ci hôpitaux yi.
Beneen sortie bi 6 juillet la woon, soxna Aïda Saliou moo doon def anniversaire am, yóbbu couche, yóbbu meew, yóbbu ndox, parce que crèche la fa nekk dafa doy waar. Dafa doy waar trop te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Ndaxte xale yi seen oxygène sax, eau minérale bii moo koy doxal, te ñun xamuñu ko woon, jour boobu lañ ko xam. Te lañ fa yóbbu ci ndox bari woon na, dañ doon wax ne day des. Mais mujj gi dañ koo xeeb. Beneen sortie bi ñu def mooy sama jour anniversaire, 12 septembre la woon. Ci la ñu sëñ Mountakha joxe ndigal. Jox ndigal li nañ wéyale te nañ ñëpp jàpp ci liggéey bi, ndax lii jaamu Yàlla la.
Macha Allah.
Ñu jóge fa dem ziyaare ji sëñ Abdou Karim, jóge fa dem ziyaare ji sëñ Cheikh Jëmb Fall. Mu nekkoon tawféex bu rëy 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 bu doy waar. Association bi nag mënuñu lim ñi fa nekk ñëpp, ñëpp jàmbaar lañu, waaye dama koy jiite ci sëñ Omar Sidibé mi. Ndax man daanaka ni ma koy tooñee rek aw ma Pastef. Waaye moom lépp da koy jël engagé wu.
Macha Allah.
Du nelaw, du lekk, du naan, du def dara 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 tànk sottiwul. Moom ak ñoom jaagaak ñoom, mënuma lim ñoom Mareema ak ñi ci nekk ñëpp, bu ma limee damay juum daanaka. Waaye daal ñi ngi woo képp kuy jullit, ndax duñu wax murit, ndax ñun bu ñuy def don ci hôpitaux yi duñu xam ne kii jullit la wala catholique la wala murit la, ñëpp la ñuy
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo.
Jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ne si dañ ci am ndigalu sëñ Mountakha.
Ah, macha Allah. Kon damay wax ni yéen ñi nga xam ne yéenay ñi nga xam ne dañuy def lu baax ci réew mi, moo xam képp koo xam dangaa nekk ci moo état wala ci loo mën a nekk rek te Yàlla mëne la gan, na nga gestu association bi nga xam ne yaa Saalix lañ tuddee seen bopp, ñoo xam ne dañuy jóg ngir di jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi. Muy lu am am solo, ndax li ma gën a marqué ci wax ji mooy nee nga kenn képp koo xam ne day fête anniversaire ci yéen, day jënd ay dons yóbbu ko ci hôpitaux yi. Xel day dem ci commandé ay gâteau mbaa ñu togg ay ñam yu bakkane, bokk kook seeni xarit ak seeni dëkkandoo di bégalante. Waaye yéen amu leen dara lu ngeen ciy xalaat lu dul jënd ci ay dons yóbbu ko ci hôpital. Loolu jaamu Yàlla gënu koo rëy. Loolu jaamu Yàlla gënu koo rëy. Te xam naa ni Serigne Saliou Mbacké mi ngeen tuddee association bi bég na ci jëf jooju ngeen xam ne def ngeen ko. Xanaa kon dañuy ñëw ci li nga xamante ne moo di Seydina Omar rek, mi nga xam ne mooy vice président bi. Seydina Omar, ñu bëggoon laa laaj ba xam association bi ndax am ngeen ay partenaires yoo xamante ne ñu ngi leen di taxawu ci liggéey bu baax a baax a baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax, Soxna Yacine, di la ziar bu baax a baax. Dellu si ñëw si sa question. Jamono yi ñu toll de amaguñu benn partenaire bu ñu jàppale ginnaaw Serigne Saliou.
Macha Allah.
Moo tax dañuy xaw a sonn trop. Bu ñu buggee dem hôpital wala ñu dem si daara yi, dañuy sonn, fu nekk dañ fay dugg. Soxna Amina mi day yor këll sax di dugg si koñ yi di màjjal. Association bi it ñi fi nekk wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu. Ñëpp a ngi dajale seen dërëm dërëm ak seen ñaar dërëm ñaar dërëm di ko joxe. Di dolliwaat rek ne nit ñi moom bëgg nañu liggéeyal Yàlla, waaye dañoo xamul fuñ koy jaare. Moo tax ñun dañuy ñëw di tàllal ñëpp suñu loxo ngir ñu jàppale ñu ci liggéey bi, ndax dafa xaw a metti. Liggéey jëm ci daara kenn mënu koo yor. Daara ku dul Yàlla suñu borom mënu koo yor. Ndax dafa metti. Woy jur yi bu ñu xasee ba joxe seeni doom, daanaka noppi nañ faa ñëw. Da ngay gis ne yow benn doom rek boo ko amee sa biir kër, dundal ko nu muy jafee. Nga jël junni nit ñu nekk sa daara nga leen di dundal, di leen woddu, di leen faj. Loolu ku leen dimbaleetul war leen a bàyyi seen bopp. Ndax léeg-léeg nga dégg ci ay wax yu xaw a doy waar. Waaye da nga xam ne jamono mel noonu. Waaye hôpital yi it ñu leen di jàppale bu baax a baax, ndaxte man xam naa ci dara. Da ngay dugg hôpital, daanaka am na ci ñoo xamante ne fu mu toll nii toog bi ñu toog, problème ordonnance la ñu am. Te nit ñaa ngi yor seen xéwal di ko dugal feneen fu neexul suñu borom. Moo tax daal ñu ngi tàllal ñëpp loxo.
Wax leen ñu ñëw jàppale ñu si liggéey bi. Ndax dañuy doog a door. Amaguñu benn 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 ndimbal. À part doomu aadama yi nga xamante ne suñuy soppe la ñu doon wala ñu topp mu tàbbi seen noppi rek ñu dugal si seen ñàkk.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp nag, wax dëgg Yàlla ñëpp nag, ñëpp la ñu woo nag. Waaw, borom xéwal ñëpp la ñu woo ñu ñëw jàppale si liggéey bi ndax xaw naa metti trop.
Xanaa kon dañuy ñëw ci soxna Amina Saliou rek. Soxna Amina Saliou, bëggoon nañoo xam ndax di ngeen faral di am ay cas yoo xamante ne day teew mu doon lu tembee loo xamante ne da ngeen cee war a am taxawaay. Léeg-léeg ñu souligner leen benn cas, ngeen war a cee am taxawaay bu ngeen ci taxaw, ndax loolu des fois dina leen arrivé ak yenn problème moom la association bi di dund?
Waaw soxna Yacine, loolu de boo ñu ci laajee moom dañ ciy sawar a tontu. Ndax actuellement ñi ngi am benn cas bu taxaw, benn xale bu jigéen bu ñu wax turam, 15 ans la am, damm-damm bu metti ñaari yoon, ñu ngi ko war a opéré Camp Thiaroye, di laajte 259 000. Ñu ngi ciy woo nag ñi nga xam si bëgg nañ liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Ñu ngi leen ciy woo. Day bëri ay tolof tolof yu bëri parce que des fois dañ lay woo ay urgence yoo xam ne des fois Seydina Omar mii daanaka day jël salaire am def ko ci. Soxna Jaaga mi moom restaurant la yor. Des fois damay ñëw mu këpp la ca kii ba yëpp ba bu xëyee sax du am lu mu jaay. Keneen ak keneen noonu. Ah donc kon dañuy am jafe-jafe, donc moo tax dañ si woo ñu bëri. Des fois dañ lay woo ay urgence, ay 2 heures du matin, 3 heures hôpital. Ay xale yoo war a dimbali. Ndax jamono ji moo metti te hôpital moo toll foo xam ne si soo yorul doo mën a faju.
Kon da ngeen am contact ak hôpital yi?
Waaw, dañuy am contact. Ñoom dañ ñoo xàmmee sax ndax don yi ñuy joxe surtout hôpital Fann. Comme xale yu bëri Dakar ak Sénégal, ñu ci ëpp hôpital Fann la ñuy fajoo. Ñoom dañoo dem ba xàmme ñu. Ci gàmmu gi, reer yu ñuy yóbbu ak
Waaw, ndax gis naa seen benn vidéo.
Voilà, mi ngi
ngeen di joxe ay reer ci biir hôpital bi. Ndeysaan, ma koy rafetlu bu baax a baax.
Dañoo dem ba xàmme ñu. Ci bu dee ci daara yi du am jafe-jafe ndax ay Baay Faal lañu, dañuy màjjaal.
Macha Allah.
Suñu liggéey daal di dem màjjaal yóbbu. Di nuyuwaale bu baax ku ci mel ni sëñ Cheikh Sylla, nga xam ne daara la, daara bu mag a mag la yor boo xam ne moom mooy dundal ay taalibeem. Xam nga kooku jar naa jàppale.
Jar naa jàppale.
Ci lu bëri. Di nuyuwaale Serigne Saliou Mbacke. Mu sëñ Cheikh mu sëñ Saliou.
Macha Allah.
Bi ñu demee Xelkom 2 at yi yëpp jaar nañ fa. Mu ñuy soññ, di ñu ñaanal bu baax, ñu koy wax ne Mbacke bala ñu ngi gis ñaan. Di nuyu Baye Touba Faye bu baax. Sëñ Mame Cheikh Ndaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sëñ Saliou Sall. Di nuyu aussi sëñ Moustapha Kane. Xasaayit kuy jàpp ci liggéey bi la ndax lu ci bëri moo ñu koy jàllale. Ndax moom moo waral sax suñu teewaay fii tey, waaw.
Macha Allah. Ku baax la. Ku baax la, macha Allah.
Waaw, mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax, waaw. Di gërëm aussi suñuy ñaari waajur. Dañ ma jàppale ci liggéey bi.
Waaw, jërëjëf soxna Yacine. Ñu ngi rafetluwaat jotaay bu baax. Di ñaan rek noonu ñu ko waxee, mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ñëw jàpp ci liggéey bi. Ndax liggéey la boo xam ne ni ñu ko waxee woon, dañ koy defal Serigne Saliou. Waaye dafa tàbbiwaat ci biir ñaanu Sëñ Touba. Maanaam Sëñ Touba yitteem jëpp moo doon liggéeyal jullit ñi. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha da daan wax ni moom xam-xam dafa yem ci moom. Sëñ Mountakha day wax ni jaamu Yàlla lañ koy def. Waaye nee na liggéeyal Yàlla moom ci mbindeef yi lees koy def. Te léegi da ngay dégg nit di jaamu Yàlla jàpp ni jaamu Yàlla googu day liggéeyal Yàlla, waaye nee na liggéeyal Yàlla moom ci nit lees koy def.
Maanaam jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Waaw.
Macha Allah.
Maanaam nit ki bu bëggee liggéeyal Yàlla faaw mu toppatoo njabootu Yàlla gi. Moo tax sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ki gën ci mbindeef yi mooy ki ëppal njariñ nit ñi. Te loolu ku ne mën na koo natt ci boppam rek. Loolu kër goo dem, borom kër ga ka ëppal njariñ ak njabootam, nam koy fonkee ak nam koy bàyyee xel ak fam koy teg du fa teg keneen. Suñu borom nag doomu aadama yi ñooy ak njabootam. Loolu moo taxoon nag Serigne Saliou waxoon ni Serigne Touba de ñaan gi mu ñaan borom moom ngir tërbiye nit ñi defar leen. Loola bu fekkoon ni sama jëmm ji taxul itam, danaa ci jéem a barkeel. Ndax sëñ Touba dafa ñaanoon boromam nekk ci àll bi dajale aw nit di leen yar, di leen jàngal, di leen tërbiye. Loolu nag bi ko sëñ Touba ñaanee, jamono bi mu nekkee Mbàkke Kajoor da ab diir la fa am dem Daaru Salaam, jóge fa ab diir dem Touba. Diggante boobu yëpp boo xoolee sëñ bi da doon sanc barab yooyu Ngir mën a defar nit ñi. Waaye bi mu demee Touba nag, Yàlla dogal ab nattu dalaat ci kawam, mooy yoonu géej gi taxaw. Foofu la ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo ba yoonu géej gi taxaw.
Macha Allah.
Léegi nag sëñ bi yéene ji mu amoon ci defar aw nit nag, foofu liggéey boobu dafa daal di am gàllankoor, ndax boobu war naa dem ci géej gi. Foofu mu yamoon ci Touba nag, Serigne Saliou moo ñëw yeggale ko moom. Loolu moo tax sëñ bi waxoon ne asaaliha desi yu kamilul amal. Mébét yëpp Serigne Saliou moo koy mottali. Serigne Saliou nag moom bi mu ñëwee mu xam ni nit ñi defar leen, la jiitu ci ñoom mooy faaw nga jàngal leen, yar leen, jàngal leen ab liggéey bu buñ génnee kenn ku ne mën a jariñ boppam, mën a jariñ ay bokkam. Ndax sëñ Saliou daan wax naan àdduna bu nit ñi dajaloo, ku ne rek boo nekk ca la nga war a ne, àdduna day jag. Boo xoolee daara yi sax noonu la ko daan tëralee. Fi mu doon daara ju nekk, benn néeg bu nekk day tànn 12 nit yoo xam ne ñooy fanaan ci néeg bi. Nga xam ne ñoom lañu boole benn kuréel. 12 nit yooyu dañu am seen jëwriñu bopp, jëwriñ ji am ku topp ci moom. Léegi da koy organiser noo xam ni bu ñu xëyee ci néeg bi, ki war a bale moom amul jën yitte ju dul bale néeg bi. Ñi ci des ñëpp xam nañ ni moom néeg bi du tax ndax diw mii loolu mooy yitteem. Am na koo xam ne bu ñu xëyee moo war a dem ca waañ wa tàng fa café indil ko nit ñi. Ku xëy doo dem di wëri café naan fu may naane. Maanaam am na koo xam ne moom yitteem yëpp mooy bu yeewoo moom moo war a dem fa café ga nekk jël ko ñëw, ñi mu bokkal néeg ñëpp ku ne moo war a ñëw ba ci yow ni la sa kaasu café gi nii.
Est-ce que
Loolu bokk na ci nosu Sëñ Saliou.
Maanaam ku nekk rek xam nga fa
Kenn ku ne am na looy def. Maanaam loolu la àdduna yi jëriñ. Faaw nit ñi kenn ku ne am looy def, defal ko nit ñi. Waaye bu kenn ku ne ni boppam rek lay defal, àdduna bi def. Bu dee wàllu añ bi, am na koo xam ni moom moo war a dem, koo xam ni mbay bool lañ koy tuddee, moo war a dem fa añ ba ne moom lañu war a tibbal. Su ñëwee néeg ñi bokkal néeg moo leen war a wër bañ dajaloo, mu ne leen añ baa ngi nii, ñëpp su ko añ. Nga xam ne yow bu añ jotee doo ko ne di wëri naan fu may añee. Maanaam nos googu Sëñ Saliou nosee woon mbooloo mi, loolu mooy jubluwaayu Sëñ Tuubaa. Maanaam dafa amoon initiative boo xam day bëgg nit ñëpp kenn ku ne sa morom di la liggéeyal. Ndax loolu ñaanu Sëñ Tuubaa la. Tey da daan wax ni nit suy def loo xam ne njariñal boppam doo nga tax mu di ko def, jër mu di ko def. Nit buy def daa war a def loo xam ni su njariñ la teewee sax moo ci gën a néew de. Loolu jamono bi Abdou Diouf ñëwee, man Sëñ Saliou bi muy doog a toog xalifa.
Soxna Diaga Samb, Soxna Diaga Samb, yow dafa mel ni ci ban wàll nga féetewoo ci association bi? Kooku moom mënuñoo tëj jotaay bi te laajuñu la ko.
Togg.
Yaay togg.
Waa jiite programme togg de, dem marché beeg lu ñuy war a calculer, genre affaire yooyu noonu. Xam nga ku ci nekk xam na ne marché moom dafa métti. Ku jigéen buy dem marché, ku ci nekk xam nga ne marché yombut. Moo tax lu toll ne association Ya Saliha bu ñu waree am programme pour togg pour yóbbu ci daara yi wala pour togg pour yóbbu ci hôpitaux yi, day xaw a métti, du nekk somme bu ndaw. Foog nga wut somme, mais daf fiy nekk. Mais day des. Da ngay dem ba togg ba ci digg bi. Da ngay dem togg ba ci digg bi nga gis loolu jeex. Soxna Amina Sall moom tamit jàmbaar la vraiment. Parfois sax dama ko naan est-ce que duñ génn dem def benn maajal bu ndaw, après ñëw nekkaat ci liggéey bi. Noonu la ñu mujj obligé def wala di woote ñi nga xamante ne si am nañ yaakaar si ñoom. Mooy tax daal affaire yi mën a taw féex daal. Mais daal métti na, ku ci mën a jàpp te suñu borom rek a tax nga jàpp si, te Yàlla suñu borom rek a tax, te xam ne jiite mbooloo surtout wàllu togg yombul daal, li muy laaj day bari trop, macha Allah.
Soxna Amina, loolu métti na ak marché bi ni mu méttee. Léegi dara yombatul.
Dara yombatul, marché bi moom jamono ñu toll nii dara yombatul.
Ndeysaan, macha Allah.
Métti na trop.
Ah, am na solo, yal na la Yàlla jàppale. Jàppale leen ñëpp ci barkeb Serigne Touba.
Amiin yaa rabbi.
Di wax ni nag di duuf ci nag dina xajul ci cin li. Wax dëgg fa Yàlla, sëñ Abdou Hakim Ndour, kontaan nañ li nga yëkkati ci Serigne Saliou. May wane ne rek Serigne Saliou moom mooy solution, saa su nekk mi ngi wane yoon. Ndax tey jii nit ku ñëw ne la dama laa bëgg a dimbali ci nangam wala lan mooy sa yitte, xalaatoo ci sa bopp loolu, di xalaat jaami Yàlla yi ak dëkkandoo yeeg mbokki taalibe yi. Loolu ku baax rek ko mën, ndax nit kat fu ñu la musee laaj li nga xamante ne bu nit ñëwee ci yow ne dafa bëgg am nu mu taxawee ci say mbir, la ngay jëkk a xalaat mooy say soxlay bopp. Waaye moom wane na ni moom yittey doomu aadama yi rek muy ay yitteem, bëgg-bëgg doomu aadama yi ñoo ay bëgg-bëggam. Sëñ Saliou daal mooy jëmm joo xam ne ku kenn dul fàtte la, mooy ki nga xam ne saa su nekk day wane aw yoon, mooy ki nga xamante ne li may wax sànq rek, yërmandeem moom saa su nekk, saa booy wax ci moom la da ngay sentir yërmande gi. Saa bi wax mi ngi xalaat ñi nga xamante ne ñooy mbokki taalibe yi ak doomu aadama yi, jullit yi, moom bàyyiwul kenn daal. Sëñ Saliou daal, Sëñ Saliou yi ñëpp la. Jotaay bi nag wax dëgg Yàlla am na solo, bëggoon nañ gën a xaabaabal, waaye nag dafay mel ni rek waxtu bi fi mu ne nii dañoo dab, ndax daanaka sax xaw nañoo romb suñu waxtu. Xanaa kon dañuy jéem a yëkkati jotaay.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.